Wa rahmatullah, mbokk internet ñuy suivre fu ngeen mën a nekk rek ak fu ngeen ñuy toppee rek, ñu ngi leen di balu àq bu baax a baax ci weeru koor gi, parce que nag ñu ngi ci koor, mais taxul nag làmb ji moom terewul, donte bëriwuñu, mais combat yi ñu ngi taxaw. Ndax su ngeen gisee fii ma taxaw ak ñaar ñi ma taxawal, ngeen xam ne am na beneen combat bu bees bu taxawati. Ñi ko taxawal nag mooy structure bu bees bu ñëw ren ci làmb, ñu koy wax Diender Production. Ñoom nag ñoom ñoo tëgg jam téeri am dem, ñu ne déet ne waay, ñu indi Aline Sey numéro 2 bu Géeja way ak Muudu Anta bu Thiès. Ñu foog ne fa la ñu yem, ñu indiwaat Baba Jaxal nekk sama droite ak ki nga xam ne nii moom mooy Caatu Ngéwél nekk sama gauche. Mu mel ni ki nag kon waa Diender Production ñu ngi def lu ama am solo, maanaam daal ñoom li Père Max naan ku bokk ci gétt gi naan ci meew, waaye ku yokkul tamit yaa wàññi. Ñoom nag ñu ngi yokk. Muy leen ma leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Jandeer yépp, dëkkub Jandeer ci boppam. Maa ngi nuyu képp kuy doomu Jandeer, di nuyu lébu yépp, di leen ñaanal jàmm. Mais góorandooy tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, parce que moom tamit gis nañ ne à tout moment mu ngi accompagner waa Diender Production. Mu mel ni ki nag ñaari mbër yi laa taxawal. Balaa may sori rek, kan la war a jox jëkk a jox nuyoo bi sax? Baba Jaxal ak Ali ak Caat, ku ma jox baax na. Baba.
Waaw.
Yaa fi gën a jege de, defe naa yow fekk sam-sam nga jógee.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wala yàlla. Ginnaaw ma sant yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaan sama yaay yàlla na fekke sama njëriñ, sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ, sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ. Su ma si jógee di nuyu kenn muy sama sëriñ, sama wasila, maam Thierno Babou Laahi Babul Jannati, yàlla na fi yàgg te wér, borom daar, borom sikóor, yàlla na fi yàgg te wér. Su ma si jógee di nuyu sama jëriñ Lamine Kane mu nga xam ne moom la fi borom daaru teg, mu jiite daaray Sam-Sam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ko di nuyu nag moom Jaatu Ngéwél, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di leen baalu aax, di leen baal, di ñaan yàlla, yàlla nañu yàlla boole baal. Waaw, di ko wax nag moom combat bi waroon naa am bi yàgg.
Yaa moom.
Maa ngi moom, mais Lu tax amul bi passé, waajuróom moo tawat, te man dama bëgg sama yaay, te moom loolu lu ko tee bu doon man la tamit noonu laay def.
ko yàggal.
Di ko ñaanal yàlla na yàlla.
Kon tawu kon.
Waaw, di ñaan nag yàlla na yàlla fëgg bopp bi mu jóg, mu dox, mun a doxe ay soxlaam ak yëpp. Wasalaam, mu ngi àggal ba si kanam.
Am na solo. Aca Caat.
Babacar, ñu ngi sant yàlla bu baax, di julli si yonente bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di ñaanal sama papa, yàlla na ko yàlla yërëm, di ñaanal sama yaay, yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu fekk sama njariñ. Di nuyu Ngor, Wakaam, Yoff, Almadi, Trao, di nuyu waa Yoff, di jël nuyoo bi di ko teg su loxo xalifa général Maam Duudu Laay, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw, yàlla na yàlla yokk ay leeram te tas nu si barkeem. Di nuyu Cheikh Mansour Diouf aussi mi nga xamante ni moo fa nekkal Serigne Touba, di nuyu Tiijaan yi, Xaadir yi, Ñaseen yi, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu sama sëriñ sëñ Cheikh Fall ibnu Maam Saliou Fall borom ngàcc, di bëgge assistance bi yëpp, maa ngi lay bëgge, di bëgge Baba Jaxal bu baax.
Ñu ngi bax ji, mu mel ni kon ni ngeen ubbee rafet na, mais combat bi nee nga way juróom moo feebaroon ba tax jëlu kon, moo tax muy xaw a yàgg. Ñu ñaanal way jur boobu tëdd ak képp ku tëdd rek, yàlla na la yàlla yëkkati, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke weeru koor. Mais kii nga jël nii, su ma juumee, est-ce que magu la tuuti ci làmb wala?
Waaw, làmb làmb la rek. Da ngay ñëw fekk da ngay bëre say morom, ñëw bëre say mag dem. Te ñun dañoo ñëw pour lan? Lu tax ñu bàyyi suñu lépp nekk si làmb, muy bëgg a doon roi des arènes, bëgg a dimbale ñi nga xam ne dañoo yaakaar, parce que nga bàyyi sa lépp, bàyyi sa liggéey ngir làmb, kon dala war a jaral. Waaw, kon du ay mag ak yooyu noonu. Man moom lu mu luy sama, maanaam luy sama mébét, lu ma bëgg.
Waaw, li nga bëgg yow.
Faxas ko dem roi des arènes, jël roi bi indi ko mu daa ko caaray Sam-Sam.
Li nga bëgg.
Loolu laa bëgg, mooy sama mébét si làmb.
Mais man dama seetlu benn affaire, parce que boo déggee xam nga dégg nga léegi bëri say mag, parce que su ma jumul ñu ngi jot a bëreel, ñu ngi mujj a bëreel Bébé Bismillah yaakaar na ak kan ak Naar Sogas.
Naar Sogas.
Moom ñaar ñooñu nga mujj a jàmmaarloo, mais bu ci nekk da nga ko ñàkk.
Waaw, bii nag confirmation la, dañoo war a ñëw confirmer wane. Waaw, bii lañ war a xam ne le retour de Baba Jaxal ñëw na, te bii lañ war a ñëw incha allah.
Du koy ñàkk.
Waaw, xam nga avance bi moom yàgg na kaa daw, tax taxoon na lu mat ay quatre fois.
Di daw.
Xëy na nag dama koy ñaan ngir yàlla te yàlla tax, yéen promoteur yéen laay waxal nag, nee nañ ko mu bëre.
Mooy lan?
Bu yàqoo si moom nag di ngeen perdre seen avance de.
Lu tax mu wax loolu?
Ah, wax laa loolu la am lu may wax.
Da ngaa yaakaar day rëkk.
Ah, loolu la am lu may wax daal. Di ko ñaanal jàmm, ñaanal sama bopp jàmm. Di woo ñëpp nag, Sam-Sam 1 2 3, képp nga xam ne yaa ngi supporté Baba Jaxal, ah, jàmm gën te li maam jaar sama kër yaay fu may ngemboo, Sam-Sam ale may ñi nga di dem Kër Massar, Buun, Malika, ah, ba Asecna, surtout booy Asecna oma seen fay yëmbal benn baraak, ñëpp nga xam ne dañuy béggee Baba Jaxal. Xam man nekk mu mbëru koñ, mbëru dëkk laa.
Bari nga booloo.
Waaw, ñëppay ñëw te maa ngi woo ñëpp, ku lim da ngay jum.
Mais kii foog nga ne dina la dawal yow.
Non, loolu moom la rek. Man daal lu ma ñor mooy lan? Dinaa entraîner sama entraîner, indi sama doole Déggoo ma ne dinaa entraîner sama entraîner, indi sama doole taxaw bëre, yàlla may ma ndam incha allah.
Daa am loo couplé wala?
Waaw, looloo ma ñor.
Li ko ñor la wax de, te avance bi ne tamit yàgg ko koy kii de.
Waaw, maa ngi nuyu waale sama copain bi ma àndal Ron, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama ménagère, sama papa Matar Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, waaw. Babacar, man xam nga ma si làmb. Du ma Baba Jaxal mi, aw ma lu ma koy daw. Xëy na nag combat bi passé li ko yàq sax du détail quoi, ndax lu waroon a am la, te loolu moo ma gënal làmb. Est-ce que yaa ngi comprendre? Li taxoon ma delloo combat bi moo ma gënal làmb. Man ak moom nag, yow xam nga sa koy combat, man du ma dawal góor. Lu mu nar si man, boo naree si man dara, bis bu arbitre sifflé da nga ko def. Xam nga lan laay bañ? Nga ne fi di wax, arbitre sifflé nga ne fi di def yi say moroom di def. Babacar, xam nga ma.
Xam ngeen Baba Jaxal amul lenn lu muy daw.
Yéen a ngi nii.
Xam ngeen Baba Jaxal amul lenn lu muy daw si làmb. Man su ma namee dem di bëre ji wala may defil dara si làmb di si tiit wala di xel ñaar, ma xaru, ma rey sama bopp wala ma toog.
Xaru.
Benn.
Waaw.
Ma wax la. Sama yaay su may ñaan, xam lu may wax? Loo munti def fit la.
Looy def fit a koy
Loo munti def fit la, te fit moo koy def. Te moom nee na lu ma ko nar suñu diggee si géew naa taxaw. Est-ce que gis ngeen ma ma arrièreal góor si làmb?
Non, doo arrièreal góor, mais mbëkk nga ñaari nit, loolu ragal la.
Kan ak làmb?
Sa preuve Sadio Mané ak Bébé Bismi, loolu ragal la. Booy, sa combat seetaan naa ko, nga mbëkkee ñaari yoon.
Waaw, léegi yow jéem a taxaw nga def ma mu mbëkk la. Kii Sadio Mané, damaa bëre ko tudd Sadio Mané.
Bëri naa benn booy bu tudd Sadio, sa première défaite koo mbëkk. Kii mbëkk, barki Serigne Fallou damaa wóor. Wala ki baa booy da nga aw booy, da nga aw wóor. Barki Serigne Fallou mbëkk na ñaari mbër.
Mais mbëkke daa am ci làmb, mbëkke nii na.
Yëfi ragal la, bis boo dëggalee sa bopp naa la duma, naa la daan, dama lay duma dam, maa ko mën fuuf Babacar. Yow xam nga li ma coupable bu baax a baax, yow xam nga loolu.
Mbër, maa lay ñaanal jàmm.
Booy bi itam bàyyiwut kenn ak yàlla de.
Maa lay ñaanal jàmm, maa lay ñaanal jàmm, yal na la yàlla defal jàmm ba bis ba incha allah, lépp loo mënti wax na nga taxaw. Jëlal lépp, jëlal lépp ba bis ba. Man lu ma lay ñaan,
Kii de ragal la la jàpp.
Man lu may ñaan te yàlla tax, ngir yàlla, ngir jëmmi borom daara, bul delloo avance bi, loolu laay ñaan.
Waaw. Mais yow da ngaa pare ngir delloo avance ab jàmm.
Babacar.
Waaw.
Bëreel bi ngay ne Equivox, bëreel naa leen. Bi may bëre damaa am blessure.
Yaak alias Birame.
Óor na la, damaa am blessure ba dox manuma ko, te damaa bëre si barki Serigne Fallou Mbacke.
Waaye gëj nga am
Ki ma àndala ngi, barki Serigne Fallou, bi may ñëw jour boolaa damaa am blessure ba manumaa dox, te damaa ñëw bëre si. Mais déggoo li ma la wax, ki taxoon ma delloo combat bi moo ma gënal làmb, te moo tax.
Mais ñaari mbër yu gëj a am def, yu gëj a am victoire moom.
Moo kii man ak moom, xam nga lu nu boole?
Leen boole.
Li ma ay booyam ñimee ak moom li ma ñimee.
Ay
Te ba pare danoo ñaaw put, danoo ñaaw làmmañ, di wax wax ju ñaaw. Bis bu ñu wéetee. Non, non, loolu détail la, danoo ñaaw làmmañ.
Doo mbër wala?
Non, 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 non.
Comme que moom xam na ni ñeme naa ko rek.
Waaw.
Parrainage kon jarul muy wax ay si làmb ji lii, xam nga ne ñeme naa la.
Waaw, non, li ma ñemee laa bëgg man bu bés baa.
Wër na borom daaru laa la wax.
Ko wane.
Wër na borom daaru. Sa at bi sifflé ma taxaw si digg géew ba ñaan lu may ñaan, su ma namee arrière ki yàlla naa daanu.
Waaw, kon da ngay daanu, ndax boo arrièreul daanu.
Ah.
Maa la dàq bëre, maa la
Lu may wax man du ma wax ji du bëri, lu ma siy wax ngir yàlla, bul delloo avance bi ngir yàlla, ngir jëmi borom daaru.
Combat bi Ñaanu ma ko yàlla.
surtout loolu. Promoteur yi.
Barki Serigne Touba, bu sama tànk dammoon, sama loxo damm, damay bëri si. Kii dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ah.
Kii dinaa ko, incha allah, bu soobee sunu borom, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Kii dinaa Baba Jaxal, naa la duma, naa la daan bu soobee sunu borom. Te duma la daan sa jël bu ndaw yow, incha allah.
Ban saaru jël?
Naa ko daan.
Wala wën wala riñaan?
Jël ku la man laa koy daan, incha allah.
Mooy daan ba toog ci kaw.
Waaw, te dinaa loolu moom maa la ko wax fii, gaa yëpp nañ jël ku la man laa lay daan.
Atta photo ngay
Naa la daan jël bu rëy.
Atta photo la la bëgg a def.
Waaw, moom xëy na xelam foofu la toll rek. Mais damay ñaan jàmm rek.
Wala Waaw.
Waaw, lu mu wax? Ah, yow jàpp nga ne mun na ko?
Ah déet, man kay xaw ma lu
Yow mos ngaa gis ku jàkkaarloog Baba Jaxal duma ko?
Yow
Dama yow samay làmb ñu duma ma mu daw, est-ce que gis ngeen ko?
Baaba daal fi mu ne nii.
Ok, maa baax. Léegi fexeel jéem a la liggéey li ma Bébé Bismi doon def, nga liggéey lu ko raw nga ñëw.
Bébé Bismi da Non, non, Bébé Bismi champion la, mais wallaahi mën naa laa wax, ñi nga bëreel ñëpp maa leen gën a ñeme mbër. Barki alxuraanu karim. Ñi nga bëreel ñëpp maa leen gën a ñeme, te di nga xam ne
Mbër, jëlal lépp. Mbër, jëlal lépp, yaa ma gën a ñeme. Dama lay ñaan te yàlla tax.
Caat mi li muy doxeeg yow nii.
Da ngay daa am loo faate, maa ngi jégalu nag yéen caméraman yi, géwél la quoi, moo tax day mun wax.
Géwél moom daa baax ba dee de.
Waaw, moo tax quoi, maanaam day mun wax.
Bu xare masaanaam géwél ay jiitu.
Waaw.
Tëgg ndënd yi.
Tëgg ndënd yi, gaa yi jàng.
Waxal gaa yi lu baax, géwél mooy kuy wax lu baax rek.
Kii bàyyi ko,
Ñun ñi sax, est-ce que du ñu ay géwél? Ñu ñor micro yi di jàngale xibaar yi.
Déglu ma.
Géwél a neex.
On est fier.
Wala mu ko mënoon a nekk, est-ce que
On est fier d'être griot.
Non, maanaam su ma nee Babacar, su ma nee géwél la, nekkul maanaam damay xas kii rek yow fu muy waxee.
Déglul rek, déglul.
Non, non, non.
Voilà.
Moo la dàq wax.
Moo ma dàq wax, foofu laay waxee ak moom.
Fi ngay waxee.
Su ma nee géwél nga, maanaam moo ma dàq wax si.
Moo tax ma ne ko on est fier d'être griot. Man su ma noppee du ma am, man waxamay may.
Voilà, waaw.
Est-ce que yaa ngi
Moo tax dama lay bàyyee wax ji, dama lay bàyyee wax ji, mënoo jël jëf bi.
Ab géwél laa,
Jëf bi mooy nag mooy lan, dama lay ñaan.
Yow géwél fan nga?
Man géwélu ndaat laa.
Mënoo tag sa bopp xanaa?
Man bu la neexee, man fu la neex nga may tagge. Bu la neexee nga tagge ma si ma faali kumba ndaam tëx ba.
Waaw, tagal. Waaw.
Man foog ma mën a taggee bari maanaam.
Ak fan ak fan foofu nga yem rek.
Baal ma Baal, non, baal ma laaxu ko lu bari.
Su ma si jógee nag, Su ma si jógee may nuyu samay mbokk.
Géwélam gi foroxul de. Baaba ki foroxlewul géwél.
Su ma si jógee Waaw, su ma si jógee may nuyu samay mbokk muy Casamance bi ma dëkk, di nuyu samay mbokk Balantay, samay mbokk Soose, Jolaay, Mankaañe, ñëpp, di nuyu waa Kuñaara, di wax mbaare maninkol mbal kontana mbal tente la mbal jenda waaw naal be kille pour nañu ko mbaa alay maa koy di wax Kuñaarankol kita Kuñaara sant Duuma Azuka alafe naal be kille ñaan naa maa ko ñu ko mbaa di woo nag sama mbokk waa Ndondol.
Ba daama tëx ba kay ñëpp ko mën a wax. Ndondol gan?
Waaw, samay mbokk lañ, di woo waa Ndondol.
Man ndondol laa dëkk di booy. Lu lay ndondol?
Waaw, Di sant waa ñu sant Diouf Faye, di woo waa Noota, waa Diofior, ñëpp ñi nga xam ne dañuy jàpp si Baba Jaxal, waa Taïba, maa leen di woo ci combat bi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam si kaw Caatu Ngéwél, incha Allah.
Am na solo. Léegi xaaral ma ñëw ma laaj tuuti góorandooy président, avancé tuuti ni président, looy ginnaaw koor gi ñu balu la ak looy wax si biir combat ak taxawaayu waa Diender Production.
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu vraiment, di nuyu suñu confrères yi fi nekk yëpp, di nuyu presse bi, di nuyu le promoteur Ablaye Diakhaté moom mi ñu waral teewaay bi fii, di nuyu staff bi yëpp, ñoom El Hadj Ndoye, Pape Dieng ak staffu Diender Production bi yëpp, ndax Diender Production staff la. Peut-être Ablaye lañ gis mu ne ci kanam, mais dafa am liggéey bu am solo bu gars yi ne ci ginnaaw di ko liggéey. Di nuyu ñaari mbër yi ñu fi dajale, muy Baba Jaxal ak Caatu Ngéwél. Mu nekk combat boo xam ne combat amateur la, di combat boo xam ne comme ni ko Baba waxee, yàgg nañ ko bëgg, xëy na Yàlla suñu borom jaarale ko ci loxo PDG Ablaye Diakhaté. Ñu ko ciy félicité aussi, di ko ci ñaanal le jour Yàlla suñu borom defal ko ndam. Mais daal di wax ni décroché na combat boo xam ne ñi ko bëggoon bari na. Combat bu neex la parce que ñaari naatangoo lañ, te ku dégg ñoom ñaar ni ñu
Incha Allah yow invité naa ñëpp nun ñëw.
Invité nga Baba Jaxal?
Waaw, moom sax invité naa ko, Marmite di kër la, ñëpp invité nañ leen, incha Allah ñu ñëw si taxawaay bi. Dina am lépp, dina am ndogu, am dog, am après cant annuel ba fajar, incha Allah. Maa ngi invité ñëpp, di sant Yàlla, di sant sama yaay aussi, di sant mbayaar yi bu baax a baax a baax.
Mais lan mooy mbayar?
Mbayaar mooy ku dul bàyyi. Ñu nay mbayaar lan duñ bàyyi. Waaw, mbayaar, fasu mbayaar, xam nga fasu mbayaar rek du bàyyi. Voilà, te mbayaar mooy dooni naaru góor. Xam nga, di nuyu mbayaar yëpp, di leen wax ni combat bi taxaw na, man ak Baba Jaxal, incha Allah, muy le 23 juillet, incha Allah. Di si woo waa Yoff, di si woo waa Bambilor, waa Gorom, Kër Ndiaye Lo, di nuyu waa zone Jandeer bi yëpp aussi, di nuyu waa Tubaab Jalaaw, ñangal yeen toddan di tax, xam nga, di nuyu waa secteur boobu yow, waa Ndayaan, waa Djiffer, xam nga, di nuyu aussi nun koy waxatee waa Popenguine bu baax a baax a baax, xam nga, di leen wax ni combat bi seen combat la, ñu ñëw ñaanal nu, ñu ñëw am ndam lu seetu ñu si kaw Baaba. Di jégalu gaay yi nag buñ fi waxee wax boo xamante ne dafa débordé, ñu xam ni kat ay xale lan tamit, te su suñu liggéey lan nekk rek, dañuy neexal rek. Képp bu jubee nag ñu xam ni mbiru suñu borom la. Ñu ngi bégee ñëpp, di ñaanal Baba Jaxal jàmm bu baax.
Baba, loolu mujj wax?
Damay santaat Yàlla rek. Waaw, di sant promoteur yi, maanaam nga yëkkati sa xaalis tegal ko ay mbor yomb, te am na loo leen si bëgg, maanaam réussir si kàttanu Yàlla, incha Allah Yàlla ngeen réussir si bis bi. Waaw, Yàlla ngeen jéeg si seen bopp bay tëgg ay combat yu combat. Waaw, su ma si jógee nag di nuyu amateurs yi, di ko teg si loxoy président des jeunes amateurs muy Gora Ndaye, di nuyu waa axlu làmb. Waaw, di wax làmb ji làmb amateur. Waaw, lépp lu làmb ji laa dinañ ko def ñun. Waaw, di nuyu nag ñi nga xam ne dañ may jàppale, surtout sama entraîneur muy Yoro ak Père Jale Jale Birama Thior, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Jale Birama Thior, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, su ma jógee di nuyu waa Amitié Fitness bu may entraîné, di nuyu coach bi Codé, waaw, moo ma yor. Su ma jógee di nuyu kenn, sama xarit, sama lépp, muy bébé Sey. Waaw, papam daa wàññeeku, muy maître Ousmane Sey, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf Yàlla na oyof si kawam. Bébé Sey, maa lay sant bu baax a baax yow tamit. Di nuyu sama benn xarit muy Pàcc Pàcc, du ma la mës a faat, sama xarit, sama lépp nga. Di nuyu Assane borom Paris, ah, di nuyu Awa borom Paris, borom Daara Jolof. Baba Jaxal mu ngi lay wax si combat bi. Di nuyu ñëpp, ah, di nuyu sama turandoo Jaxal borom Espagne, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy jàpp si Baba Jaxal di nekk extérieur. Man maa leen di woo si combat bi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam. Di nuyu surtout sama dëkk nag ku ñaara, surtout maa sama waa dëkk ku ñaara, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp nag, ah, amateur.
Am na solo.